Bu dee sa niveau ci anglais dafa low, fexeel ba 20 phrases yi bum la raw. Ay phrase la yu simple waaye efficace ngir nga mën a improve sa English. Bi ci njëkk mooy "I open the door." Damay ubbi buntu bi. I open the door. Bi ci topp mooy "I close the window." Damay tëj palanteer bi. I close the window. Bi ci toppaat mooy "I drink water." Damay naan ndox. I drink water. He plays football. Moom mi ngi football. He plays football. I paint the wall. Damay peinture mur bi. I paint the wall. I eat breakfast. Damay ndekki. I eat breakfast. The bell rings loudly. Cloche bi mi ngi sonné sonné bu fort. The bell rings loudly. She is dancing. Ku jigéen ki mi ngi fecc. She is dancing. They swim in the sea. Ñoom ñi ngi fey ci géej gi. They swim in the sea. He fixes the bike. Moom mi ngi defar moto bi wala mi ngi réparer moto bi. He fixes the bike. The car stops suddenly. Oto bi dafa jékki-jékki rek taxaw. The car stops suddenly. He studies for the exam. Moom mi ngi jàng ngir examen bi. He studies for the exam. He builds a house. Dafay tabax kër. He builds a house. The dog chases the ball. Xaj bi mi ngi jëli bal bi. The dog chases the ball. I bake a cake. Damay defar gâteau. I bake a cake. She shops for clothes. Ku jigéen ki ay yére lay jënd. She shops for clothes. He wins the race. Ku góor ki moo gañe rawante bi. He wins the race. The phone rings again. Téléphone bi mi ngi sonné waat. The phone rings again. I made a mistake. Def naa njuumte. I made a mistake. Aca guys, bu mujj bi nag yéen lay bàyyi ngeen wax ma lu muy tekk ci wolof. Come get me. Come get me.